Waaw, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi déglu tey seetaan Ngathie Fall TV ak rajo Touba Fall FM 105.5. Tey nag ñu nekk fii ci Touba Panal ci Thilla, di dëkk boo xam ne nag dëkku diine la ak lislaam. Jëmu ju tedd ji ngeen jàkkaar lool muy Serigne Sidi Fall Ibnu Serigne Modou Moustapha Fall, di fi amal cant ak fàttaliku ak ñaan jàmbaari Maam Seera Fall ji, jàmbaari lislaam ja, muy Serigne Modou Moustapha Fall. Bis bi nag doon na bis boo xam ne tey yaakaar naa ne bisub lislaam gépp la. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax dañoo ne ci saal bi nga xam ne fi la sëriñ bi di recevoir gan ñi ñuy siyaare. Ñu ngi jàkkaarloog kenn si njaboot gi muy Serigne Assane Fall. Xam naa dañu koy bàyyi rek mu yëkkati ay kàddu leeral màggal gi, waaye dëkk bi luñ ci mën a xam. Su ko defee incha allah bu nu génnee dinañ gën a yaatal. Kon sëriñ bi, ñu bëggoon rek nga leeral mbokk yi bis bi lu ko sabab ak dëkk bi nga xam ne fi la ñu nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di nuyu si kilifa bi toog jotaay bi, ko ñaanal sama borom yàggal ko lool te wéral ko, ànd ko taalibe yëpp ak njaboot bi. Cheikh Sidi Fall, Sëriñ Moussa Fall. Sëñ Matar, li nga laaj am na solo, li nga xam ne mooy sababu bis bi. Sëriñ Sidi Fall mu di ko def ci ndigalu kilifaam Sëriñ Amdi Khady Fall. Ndigal li bàyyi ko yi Sëriñ Modou Aminta Fall mu baax ma ak ba jaar Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Bis bi nga xam ne mooy bisu Sëriñ Modou Moustapha Fall bu ñu xam si bi ci la wàcce ak liggéey ñibbi Touba, mooy bis bi di 4 fan safar. Cheikh Modou Moustapha Fall ci la wàcce ak liggéey, sëriñ bi jox ko ci ndigal mu di ko ñaan, tàmbalee woon ko ca kaw la. Yàlla dogal it mu am ndigal lu ñëw fii eggale fi ci liggéey bi, mu di ko def fii nag ci Touba Kër Baaba Fall, Touba Thilla, ànd ko bokk dëkk boobu, bokk taalibe yi, fekk si ay bokkam itam, ñoom Baye Daam Silla ak Baye Cheikh Silla ak ba ci Sëñ Baaba Maam Baba Sarr. Waaw, ñoom ñoo nga xam ne ànd ko njaboot bi di war a di def bis bi. Naa bi nag dafa sëriñ bi jox ndigal ñu koy yendoo. Waaw, moom mooy ndigalul bis bi. Waaw.
Xam naa dëkk bi rek looñu ci mën a leeral rek, dëkk bi Thilla, li tax ñu naan ko Thilla?
Waaw, dëkk bi Yàlla daa dogal maam Baba Sarr moo fi nekkoon. Ginnaaw bi Yàlla dogal bàyyi maam si Ibrahima maam Masamba Sylla jóge Jëlleeru Sylla ñëw gor ay jëm nii, maam Baba gor jëm nii. Ginnaaw bi ku ñuy wax Baye Ibra Fay fekk ko fi, moom la njabootam dëkk ne ci teen ba, ñoom it ñu gor, ñu bokk fi nekk. Booba tamit ña sant Sarr nekk fi, doonoon fi génn kër, moo waraloon kër Baba Sarr. Ginnaaw bi nag bu fi waa maam Masamba Sylla dikkee, ñu sabab nag ñu dox turu dëkk bi pour am ay këyit mën a bokk ci réew mi, ci lañ ko tuddee Touba Thilla. Touba Thilla jooju nag ñu defaloon ko daayira boo xam ne ci jamono Serigne Saliou di ko liggéey ak tool, di ko jébbal Serigne Saliou, di ko liggéey tool Maam Serigne Fall, di ko jébbal Serigne Amdi Khady Fall. Loolee ñu ngi wéy ba léegi njaboot gaa ngi koy doxal. Waaw, looloo waral Touba Thilla ji. Waaw, jërëjëf jëf, sant baax te ñaanal ñëpp.
Xam naa bis bi bu ci ñëwee soxna Astou Sylla, xam naa du ñàkk tuuti ay kàddu yoo ci mën a leeral rek.
Waaw, soxna Astou Sylla moom it mooy waajur Sëriñ Modou Moustapha Fall ak Serigne Assane, ku ne xam na ko. Waaye daa bàyyi ko ci dëkk ba ñuy wax Jëlleeru Sylla. Fa la Serigne Sidi mi maamoo, ndax waajuru Serigne Sidi di maam Soxna Lo Sylla ci Jëlleeru la dëkk, di maam Matar Sylla di doonoon sëriñu waa Jëlleeru, moo jur waajuram jigéen. Ñu dégg loolu mooy meññeef gi. Ma soxna Astou Sylla nag ñaari njabootam googu Sëriñ Modou Moustapha Fall meññ jëmm ji doon jàmbaari lislaam, doon jàmbaari yoon wi. Waaw, loolu mooy cosaan soxna Astou Sylla, mooy Jëlleeru Sylla. Waaw.
Jërëjëf, xam naa kon buñ génnaat.
Waaw, incha allah di gën a yaatal.
Jërëjëf.
Ñu lay sant bu baax.
Waaw.
Te di la ñaanal yow sa taxawaay. Yaatal ko lool, lépp rafet na. Di ñaan rajo bi Touba Fall jëm ca kanam. Ñaan sama borom yàggal Serigne Cheikh Ndigal Fall ak njaboot yëpp, ba li mu yéene liggéeyal waajuram woon ak maamam yu teddee, sama borom eggaleel ko ko ci barkeb Serigne bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Tey tamit ñuy jéglu baax sëriñ bi. Bis bi da ko daan def, di ko ànd ak Sëriñ Massamba Fall, Sëriñ Bàcc, ay at ba Sëriñ Massamba Fall jiitu ji, njabootam gi tam ñu ngi fi teew, kenn desut, ñëpp teewee nañ fi. Kon asalaamaaleykum, ñu ngi koy ñaanal sama borom yokk ay leeram, wanale ko maam yu baax ya barke Sëriñ Touba, te yàggal fi njabootam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf. Diine ak lislaam daal ci gàttal. Yàlla dogal nag bis bii di bisu sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Sidi di ko amal fii nag ci ndigalu ay waajuram muy sëñ Amdi Fall Modou Mbend, maanaam ak ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall. Kon xam naa rek mbokk yi, bis bi daal nii la, bisu diine ak lislaam. Ñu ngi tudd Yàlla, jàng nañ Alxuraan ba pare, xaside yi ñu ngi leen di ñu ngi jàng xaside ci durus, ñu ngi nekk ca waañ wa di defal ay bernde, café Touba gaa ngi daw, Murid yaa ngi saafonte, ñu ngi fàttaliku jàmbaar. Kon daal mbokk yi, lii daal moo xew fii ci Touba Guerlé, Touba Panel, ñu koy wax Touba Thillé. Mu nekk daal bis bu am solo boo xam ne incha Allah dinañ ci gën a yaatal, ndax daañu ko defal plateau spécial ak Ngathie Fall TV. Ba jaayeen jëf Baye Fall.